Waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax, ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow, ñëpp naan ko neex soow. Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër. Cheikh Sow neex soow, soowam baax na, set na te it neex na. Boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri, quantité boo ci soxla, boo ñëwee ñu jaay la.
Ci der bu ñuul bi nga xam ne moom lañ ñu defal, booleel nu ko, ñu war a mën a yilif àdduna ci làkk bi. Fa Yàlla doon bindee ne kun, tàgguwul, ca coobareem la séddalee, kenn yëgul. Ku nekk na mel noona moo di ak bëggam. Lu mu def ku koy xebet, ka weddi ay mbiram. Arab dafay weex, ab tubaab xees pecc. Ku ñuul te maasewul ci fan la màcc. Ka moomi jaamam def ci ay xàmmeekaay. Xar su bañee di xar du tax mu dib looy. Nan bëgg der bu ñuul, ndegam moom lan yor, fonk ko moo nu war. Bu doon jaay ay sor, danaa ci jënd leb jënd ci tey daw, ku ma dajal nga yor ko maakala naw. Ndax ñagasul, ñaasul ba tax ñu koy faxas, ñàggaaralu taxul lu tax ñu koy raxas. Der la bu dal bu ñeme coono ci lu wér, ku ko amul bëgg ko ndax li mu dëgër. Ñeme na jàngoro te yomb la dagg. Der la bu jag bu jekk jekk ci tagg. Kanu ko def lu mu def ci nit war na ko saf, doonte da ngay jar mu ñal sant ko faf. Sàkkantuma bir gu ñuul li la du xas xalaas ka ñàkk xam-xamul li jar rus. Ay Afrika liñ fi xewal dafa jagam. Xol yi sa der ne féew daa ñàkk xorom. Teew la ñaaw moona te day tax a sixiñ di tax a yàpp askan wi ak xeeblu su ñoñ. Afrique jógal, ñëppam ca kaw nga toog fi suuf di xoole. Ku bëgg a yéeg nga tooñ ko may ko doole. Bu Yàlla daa séddale jox ko nit cër bu ko sawar gerte lay nuroog mer.
Ñoo ngi leen di nuyu. Lu jiitu loolu di jiital ci kàddu yi kàddu yi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu may nu fekkee tey, barkeeloo ko ca Cheikh Mouhamadoul Fadel Cissé na mu ko daan waxee. Sant Yàlla ci moo nu may nu fekkee tey, te su ko neexoon nu yem démb wala nu fekkee tey te duñ ko tal. Kon moom mi ñu may nag ñu fekkee tey ba noppi tal ko, moom buur bi subhaanahu wa taala ñu ngi koy sant. Di ko sant it ci nangu dogal bi nga xam ne yegsi na. Di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi teewee li nga xam ne moom moo di jataay bi. Cheikh Adramé Cissé Diakhaté, ñoo ngi jël nuyoob njaboot gi, nuyoob délégation bi, jëmale ko ci mbooleem kilifa yu fi teew. Dañ la koy teg ci sa loxo, nga tasaare ko ci képp ku ci war a jot mu jot ci. Kon yaakaar naa du jar su boobaa ñuy lim. Xanaa kenn rek la ñuy beral nuyoo te di la ko yóbbante, muy directeur de livre, muy Ibrahima Lo. Su ko defee kon may wax rek ci turu njaboot gi. Ni nu fas yéenee tëralee it mooy ginnaaw bu ma defee laytaay li, incha allahu ki nga xam ne, ndax nee naa jege Fàllu yomb na, waaye jaxasoog moom dëggit yombut. Ki nga xam ne comme ni nga ko waxee, Yàlla dogal na mu jaxasoo woon ak moom biir ak bitti, nga xam ne ba muy ànd ak Fàllu ëpp na 40 at. Booba kenn ku nekk ci ñun ci say wayjur ñëwagul ci Fàllu, kon yàgg nañu. Kon kooku su dee wax ci kan mooy Fàllu Cissé, ay jikkoom, dimension exceptionnelle bi mu amoon, tolluwaay wi nga xam ne loolu Yàlla da ko koo jagleeloon, loola moom mën na cee wax. Kon su ci waxee war na cee wax, te it dana xam lam cay wax. Su ko defee mu doon koo xam ne Fàllu daana seere ne benn xarit la am, seereel na ko ñëpp, àdduna bépp xam ko, muy Harouna Gueye, moom la ma tuddee. Ki ci topp di wëllëreem di sëñ Ousmane Lo, yaakaar naa ñi xam Fàllu xam nañ ko. Moom it bu sëñ Harouna Gueye daaneelee dana ca toftal ay kàddu yi seereem, ndax it jaxasoo woon nañ. Ka nga xam ne it Yàlla dogal na bari na ñu ko jiitu ci Fàllu, waaye lim jël ci Fàllu bari na ñu ko jëlut ci Fàllu. Li ma bëgg a wax mooy ci wàllu Fàllu ak xam-xamam, tolluwaay ba, fan la fekkoon wolof, lan la ci dolli, lan la ci jukki te bokku ci, fan la ko bëggoon a yóbbu, Kooku Souleymane Niang moom dana ci wax. Su ko defee nag kon noonu lañ fa séenee tëralee. Li may fàttee wax rek mooy li ñuy wax une minute de silence. Dama bëgg ñu def une minute de lixlaas, jagleel ko Serigne Fallou, ndax li lépp baax na, am na solo. Ndax léeg-léeg da ngay dégg ñu ne matt mu bari mat la gërëmee àll. Ma ne déedéet, mat na koo gërëmee ndax àll yo ko amul moo tax. Lii ngeen def dañ leen ciy gërëm, dañ leen ciy sant. Waaye lu jiitu ñuy yeggale kàddu yi rek, ñuy sàkku une minute de silence boobu ñu soppi ko tey def ko une minute de lixlaas, ndax fa mu tëdd looloo ko fay jariñ. Kenn ku nekk jàng faatiha bu sell ak 10 lixlaas ak benn, tëjee ko salaatu ala nabi, jagleel ko jàmbaar ji nga xam ne ab vidéom lañ jot a teg léegi, muy lu daw yaram, muy Cheikh Mouhamadou Fadal Cissé, ñu gënoon koo xam ci Fallou Cissé satu maam. Su ko defee ñu jagleel ko ko door a yeggale kàddu yi incha allah.
Fa Yàlla doon bindee ne kun, tàgguwul, ca coobareem la séddalee, kenn yëgul.
Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm tey rafetlu li nga xam ne xalaat bu am solo la jëmale ko ci sëñ Fallou. Délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak njaboot gi, dañ ciy jukki ki nga xam ne rek mooy Serigne Aliou Mbacké mii di sëtub sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha Xaadimu Rasul jur ko. Sëñ Harouna Gueye moom dootuñ ko présenté ci sëñ Fallou, kooku moom Sénégal àdduna bépp xam nañ ko. Waaye nag may seere ne li wolof naan kóllëre ginnaaw lay féete, ci kan laa ko gëmee? Ci moom mi bokk na ci. Diirub sëñ Fallou wàcc, bépp taxawaay bu ko ci war taxaw na ko ci. Ba fii may waxee ak yow, da koy jaral mu dagg liggéeyam, dagg ay yitteem yépp, taxaw ci mbirum sëñ Fallou ngir lépp jag. Kon nag jaadu na suñu teewee ci barab bii te moo fi jëmmi sëñ Fallou tey nag. Ko defee kon jaadu nañu seereel ko mbooloo mépp. Di gërëm bu baax sëñ Ousmane Lo mii nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla, moom it keroog ba sëñ Fallou wàccee amal na ci taxawaay yu rafet. Di gërëm sëñ Souleymane Niang mii nga xam ne at yu néew la jaxasoog sëñ Fallou, waaye nee naa jukki na lu bari ci sëñ Fallou, te bu incha allahu bu waxee da ngeen ci xam dara. Kon moom it ci délégation bi la bokk, ñu ngi koy gërëm. Di gërëm bu baax imam Mofal Gueye, mais moom imaamu Grand Yoff la nekkoon it kenn ci sëñ Fallou, moom it ñu ngi koy gërëm, teew na ci jataay bi. Oustaz Khadim Gueye Dunya la nekk, moom war ngeen a xàmmee kanamam ci télé bi DTV, moom it ñu ngi koy gërëm. Su ko defee yaakaar naa ki nga xam ne mooy sama tante soxna Jayna ba Touré, moom ñaare bugguma woon sax mu ñëw ci yu mel nii, ndax xolam day gaaw a yëg sëñ Fallou. Mu ànd ak ñaari xaritam yoo xam ne moom it ñoo ko gunge jógee jàmm gën, ànd ak sama rak Abdoulaye Cissé. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral cant ak ngërëm. Su ko defee li ñuy wax rek mooy ñu bàyyi xel ci li ngeen teg léegi. Li may fàttali mooy léeg-léeg da ngay gis li wolof di wax naan dañuy bàyyi ba jaan dem ñu topp ca watisoo di dóor, li tubaab di wax médecin après la mort. Yaakaar naa njariñ li du bari. Li ma ci jàngee mooy suñu boroom xam-xam, suñu woroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo fi des, nañu leen fonk. Ñi nga xam ne ñoo yor yuy tax a siggil Sénégal, nañ leen féetale ca kanam te bañ a bàyyi ñi nga xam ne dañoo yor yuy sëggal Sénégal ñu teg leen ci kanam. Loolu Fallou xeex na ko ba tàyyi. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Fallou nag am na way wu mu defoon, mu tuddoon ko téere bu ñuy wax Mbaam Kiij. Nee na ndaw ñi lu waay bokk bu mu yam ci lekk rekk lam fa fekk. Nee na ne ci lu koy yokk moo gën fexee jekk ñeneen ñàkk ragal leen gàkk. Wax ju mat a bàyyi xel la. Bari waa na ay way yooyu dégg te wenn way wi rek daaneel na way yooyu. Yéen ndaw ñi, lu waay bokk bu mu yam rek ca lekk lam fa fekk. Ne ci lu koy yokk moo gën fexee jekk ñeneen ñàkk ragal leen gàkk. Wax ju rëy la. Mu ne jikko yi fi juux di buux suñuy baax mu nar a suux, gënul njurux. Sànq am na ko ko wax, am na ko wax njurux, am na ko dugg si léegi wax njurux, damaa ree ma ne ko Fàllu way na ko. Mu ne gënul njurux mi nuru ndox, Ku mar ba seen ko fëx, mën na daw ba xëx fekk mu di nax. Mu ne lu mujj a juddu, Fàllu nee na lu mujj a juddu buy fendi ne ci lu ñu jomb, ñeme mbamb, jafee gindi, jekk ci xaande, wàcc suñu ànd ko andi. Du wàcc de, wàcc. Waaw, wàcc suñu ànd ko andi. Waaw, du wàcc de, wàcc mooy bàyyi, bàyyi suñu ànd ko andi. Waaw, wàcc ak wàcc dañoo xaw a nuroo te xaw te bokkuñu. Mu ne kon wàcc suñu ànd ko andi, lu muy wundu, tedd nga ju dëddu, xand, fënd, mëdd. Nee na ku xamatul fu mu jëm, topp njëxam di dem, ba gis lu buur bëtam te yées yëfam mu gëm, da koy xañub dayoom. Ba du jot gëddaam, ndax doyadeem jar na sàmm. Wax jii rek buñ ko tasaare woon mën naa jariñ Sénégal. Kon li ma bëgg junj mooy Fàllu dundam gépp ci xam-xam la ko defoon. Loolu Souleymane na ci ñëw. Foo ko mas a fekk, bic ak kayit mi ngi ci poosam, ndax bëggul dara rëcc ko. Su ko defee kon ñu bàyyi xel ne Fàllu rëcc nañu. Am na nag lu mu fi baax, waaye bari na lu mu yóbbaale. Li nga xam ne nag Fàllu rëcc nañu, lam yóbbaale rëcc nañu, lim fi ba nag nañ bañ a fexe ba mu rëcc ñu. Muy way ndere yi. Bàyyi na fi xam-xam bu bari. Su ko defee nag ñi ci war a jàpp nañ ci jàpp. Sànq dégg naa directeur de livre wax ci livre bi. Incha Allahu rafetlu nañ xalaat bi, waaye dañ waxtaan ci néeg bi, soog a génn ci ëtt bi, su jaree ñu dem ci pénc mi, soog a dem ci pénc mi. Ñi ko séq bu noppee dañ ci waxtaan. Te yaakaar naa Cheikh Adrame am na loo ci xam. Xalaat bu rafet la. Kon daal ñi ngi leen di sant ci xalaat bii. Tey wax ne Fallou ngoog dem na, am na lu mu fi bàyyi, li mu fi bàyyi nañ fexe Sénégal jariñu ci, ñu yaatal ko, defee ko nag nam ko bëggee woon. Ndax loolu képp koo xam ne ñëw na tey di jàppale sëñ Fallou, ñun fasuñu yéene mukk war sëñ Fallou ci lam nekkoon. Tànk fa mu tegoon tànkam rek fa lañ fas yéene teg fa suñu tànk, feeñal ca na nga xam ne noonu la ko bëggee woon. Kon su ko defee duñu guddal. Ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Jàmbaar la woon joo xam ne li wolof ne xandoor su dammee ci waar wàcc na. Du xandeer de, xandeer mooy tojitu ndaa. Xandoor su dammee ci waar wàcc na. Fàllu ci waar wi la dammoo, ci la wàccee. Dundam gépp da ko defoon ci wolof. Loolu bu Harouna Gueye ñëwee dañ ci wax ca ba ko Ablaye Wade dalalee palais, ne ko loo bëgg ma defal la ko la wax, wax ma loo bëgg ma defal la ko. Ba mu génnee lan la ko wax? Sénégal a ma ñor la ko wax de. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Harouna Gueye ci la nekk, doomam ci la nekk. Fàllu doonutoon kuy carte intérêt personnel, intérêt général ci la nekkoon, ngir ñëpp jëriñu. Bu ko neexoon mu ne ko sama doom Harouna defal ko nangam, sama doom Ablaye Cissé, sama soxna nangam, wala wutal ma kër, wutal ma kër wala wutal ma oto. Fàllu daa gore ba faatu. Waaye dana ko Sénégal a ma ñor, tabaxal ma ab école buy jàngale làkk wolof ak as lëf ci diine, wutal ma caméra, wut RTS émission boo xam ne dañuy dem ci àll bi filmer gàncax yeeg garab yi, leen lu nekk ñu wax la nu mu tudd ci wolof. Yemu ci, wutal 40 boroom xam-xam yoo xam ne jàng nañ ba am seeni lijaasa, ma tëjoog ñoom pendant 2 ans, lu ñu soxla ci wolof ma jox leen ko, làkk wi suqaliku. Loolu moo nekkoon taxawaayu Fàllu. Du ñu guddal, dañuy jox sëñ Harouna Gueye, moom mi nga xam ne kenn la woon ci sëñ Fàllu, mu wax ñu kan mooy sëñ Fàllu. Sëñ Adrame, lu ci dëng ñoo ngi koy jéggalu, lu ci jub nañ ko sant Yàlla. Suñu xol sedd na, sant nañ bu baax, di ñaanal sëñ Fàllu Yàlla yërëm ko, jéggal ko, sàmm njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi, Yàlla teg ci ñoom loxo, xam-xam bi fi bàyyi Yàlla bu mu nasax. Ñi ko war a toppatoo daañ ko toppatoo, luñ ci war a waxtaan ak yéen daañ ci waxtaan ak yéen, ñu teg ko ci anam yu leer. Sëñ Harouna Gueye, kon mën ngaa ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.